Pierre Mbakhane Gomis, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Alors nga yor kaddu cadre unitaire, kuréel gi nga xam te ne moo ëmb lépp luy wàllum transport routier fii ci Sénégal. Tey jile nag ñuy màggal bés bi ñu jagleel wàllum guerre, Nations Unies taxawaloon ko fi. Mu nekk phénomène goo xam te ne day gën a am doole, rawatina ci tali bi dem baak dikk bi. Ana nan nga jàngatee lu ni mel?
Waaw, aw nga may ma balaa may ñëw sa tontu sa laaj, nga may ma jaale mbokku Sénégal yi yëpp ak Sénégalais yi ñi fi ñàkk seen mbokk ak seen njaboot, ñàkk seen bakkan. Yàlla xaar leen àjjana te Yàlla yërëm ñi feebar ñu jàmm. Sa question bi da nga ne ñu ngi feetal corruption ci àdduna bi. Waaw, corruption doon na lu doy waar loo xam ne foog naa ñu koy dund, njabootu secteur transport ñoo ko gën a dund. Li tax ñu gën koo dund mooy seen liggéey en permanence, au jour le jour, heure par heure, ñu ngi jàng ñoo xam ne ñoom la seqal liggéey, muy police, muy gendarmerie, muy douane, muy eaux et forêt, les forces de l'ordre, nga xam ne dañoo am sañ-sañ ak wareef pour laaj leen yi ñuy dawale oto yi, muy permis, carte grise yi, licence yi, citerne yi ak assurance yi. Waaye loolu dafa tamit léeg-léeg ñu mën a jël ci yow, relevé ci yow infraction code de la route. Loolu itam dafay doon loo xam ne dafay laaj fay. Bu fekkente bi tey Yàlla dafa defal na bu ñu delluwaatoon ci ne Abdou Diouf demoon, nga xam ne jafe-jafe bu ñu amee ñun seen yi fi nekk jamono yi dem ci Yàlla si daamloo ci biir CNTS, Yàlla dogal ñu doon waxtaan ak état bi, waxtaan ak président Abdou Diouf ba mu defoon plafond, amaan plafond 3000 francs, nga xam ne 3000 jëm suuf la ñu doon fay ay amende bu fekkee da ngaa commettre de la infraction code de la route. Boobu jamono corruption wàññi ko na, ndax kenn du gis 600 wala 300 wala lu ko yées daal koo fay moo dugg trésor public, muy sunu alal ñun ñëpp, nga bokk fa di joxe ab alkaati wala sànn wala ku mel ni moom ab 2000 wala 2000 francs. Mais fi mu toll nii tar taru amande yi, tar taru lu ñu naan ay loi yu ñu fi yokk rek pour mitital Sénégalais yi, mitital njabootu transport, ndax indiwul benn saafara ci lu xew te mu ko mos a indi. Tax na tey corruption bi gën a jàpp jonge, gën a yaatu, gën a bëri, gën a tar. Li tax mooy Sénégal yi kon jox leen seen cër. Sénégal yi ñoo teg président fa mu toog, Sénégal yi ñoo fal assemblée barki bu ñu installé ba am nañ majorité. Kon Sénégal ne leen delloo seen gëdd. Li tax ne ko fi neexee jële tant que joxuñu Sénégalais bi gëddam ba mu am sañ-sañ bu taxaw ci kanamu fonctionnaire, war koo laaj ki mu lu dox seen diggante, war ko koo jox, ndax loo tax mu toog fi ci ni mu ko war a joxe ci mu yomb gaaw, corruption du fi jóg. Da ngay gis kuy lijjanti kayit, kayit boobu ngay lijjanti ñor la ko mën a jox tey tey tey, dina ko puusloo ay semaine, ay weer, te dara wala ko lu muy lu di la jéem a intimider, di la jéem a gëmloo làmb ci poos nuyoo loxoy bool bool.
Mais pour yow, lan mooy wala sax ana ñan ñooy gën a laale ci wàllum guerre?
Donc yooyu état bi Fii amul kenn koo fiy génne. Képp koo xam ne yaa ngi ci seen si état yi, ñi ci liggéey di jub di jubal, comme ni ko gars yi soog a ñëw waxee bëggee ko ni bariwul. Am na nag, am nañu jub, am nañu jubal, am na ñoo xam ne bàyyi nañu àq seen diggante ak Yàlla ca fa ñu nekk dafa liggéey. Mais am na ñoo xamante ni gëmuñu loolu, xamuñu loolu, xooluñu loolu, te duñ ko gëm, duñ ko xam. Ñun nag Yàlla dafa dogal ñu ñuy ay sénégalais, ay nit, mais di ay syndicat di dox ak yelleefu doomu aadama, muy ku mënti doon ci àddina. Kon bu fekkee dañ dox du suñu diggante ak état, dox suñu diggante ak fonctionnaire yi, ñun di liggéey ak état, du ñu ñoo xam ne décret ñu fi indi wala arrêté moo ñu fi indi. Man dañoo am pal gu ñu pal gi président bi am, pal gi bëri député yi am, pal gi maire yi am, pal gu ko gën a wér la ñu am ñun syndicat, parce que ñun syndicat bu ñuy fal da ngay jënd carte syndicat 2400 par at, lu mat 3 at nga toppati lu mu néew na nga soog a mën a fal nit wala nga soog a mën a fal nit. Kon c'est pas gratuit. Kon ñun ni ñu far ke ñun li ñu institution la, dafa nekk ma institution universelle. Ku ne syndicat ne àddina, ku ne syndicat ne liggéeykat, ku ne liggéeykat ne doomi aadama. Kon ñun dañuy liggéey ak état.
Te ne les institutions demeurent, les hommes passent. Nit ñi nooy dem, mais yow yaa ngi fi. Kon nañ joxante cër, joxante gëdd, bàyyente xel. Ñun ay syndicat duñu ay politiciens. Dañuy xool nag kuy def dëgg ñu ànd ak yow ci dëgg, ku deful dëgg ñu jàmmaar la yow ni du ci amee. Ak koo mënti doon nag, ku mel ni man maa ngi ko doon def ci Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, ba ci tey jii ci Diomaye. Dañuy war di déglu ci joxante cër, bàyyente xel. Waaye corruption buñ ko bëggee xeex, état war na ko mën a xeex, ndax moo yor levier mu ko mën a déclencher pour mën koo xeex. Mooy yombal kayit yi ñu war koo am am ko, yombal tam amaan yi ñuy teg yi, yombal impôt yi. Mais bu fekkee dañoo teg impôt yu cher, teg ay amende yu cher, loolu mooy indi nit ñi wut pexe pour am lu yomb te tegu ci dëgg. Kon lépp lu ci
Waaye mu mel ni chauffeur yi ñoom ñoo gën a nekk victime, rawatina ci tali bi ak policiers yi.
Waaw, xam nga chauffeur yi, wax naa ko ci sànq ci nasaraan, te dama koy waxaat fii ci olof mu leer. Li tax chauffeur yi gën cee nekk victime, ñoom ni ñu jànkoonte seen biir liggéey ak mbir nit yoon, amul benn service bu jànkoonte nit yoon noonu par bés. Ñun par bés, par waxtu, par simili ñu ngi jànkoonte les forces de l'ordre, policiers yi ci tëli bi, alkaati yi ci tëli bi, douanier yi ci tëli bi, eaux et forêts yi ci tëli bi, ba ci juutikatu oto yi sax ci tëli bi. Kon ñun moom ñoo gën a yoonu yogget bi. Mais nag heureusement syndicat yaa ngi fi, am fulla, am fayda, mu fekk li ñu doon, xam li ñu doon. Ku def dëgg amuñu ak yow benn problème, mais ku deful dëgg dañu aussi dañuy jàmmaarloo yow ak koo mënti doon. Loolu boo problème amuñu ko ñun. Mais dañuy wax ne état bi, président de la République, gouvernement, chef de gouvernement, ñoo ak kilifay police ak kilifay gendarmerie, ñun ñu saytoo suñu njaboot te duñu ànd ak ñoom ci lu dul dëgg. Ñu dañu seet seen njaboot bañ a ànd ak ñoom ci lu dul dëgg. Te tey boo waxee ñu agent assermenté, chauffeur sax bu ak alkaati wax ak gendarme, buñ nee police wala gendarmerie, ñu ne non doo wax. Pourquoi du wax? Pourquoi warta wax? Xanaa du nit? Xanaa du sénégalais? Xanaa yu liggéey bi alkaati bi liggéey, liggéey boobu la chauffeur bi liggéey. Moo opté bëgg a nekk alkaati, bëgg a nekk sar, bëgg a nekk douanier, mais chauffeur bi aussi moo opté bëgg a nekk chauffeur. Bu chauffeur amul, alkaati du am. Bu chauffeur amul, crédit du am. Bu chauffeur amul, oto du am. Bu chauffeur amul, carte grise du am, licence du am, agrément du am. Kon chauffeur da cee bokk. Kon nañ leen jox.
Waaye mu mel ni xaalis gi moo mujjee remplacer sax papier yi nga xam te ne moom la ñu waroon a jox ñi nga xam te ne ñooy takk der yi, te frustration yi tamit lay jur saa su ne, ndaxte yenn ci chauffeur yi sax ne dañoo dem ba adapté wu ci situation boobu lay.
Waaw, xam nga loolu moom lu ñëpp gis ne kenn mënu ko wedd, lu ne fàng la comme jant, kenn mënu ko wedd. Indi nañ indi rek war gaynde, waaye gaynde lu tax mënu fay jóge? La moo tax mënu fay jóge? Buñ leen tegoon li nga xam ne moom la loi bi wax, war gaynde jeex ba sub tey ci altine ji, mais teguñu ko, duñ leen ko teg. Am na chauffeur yoo xam ne li ñuy def man ànduma ci, def la neex, mel la neex, dawal la neex, man ànduma ci parce que du dëgg. Te man dëgg laa fi nekkal sama jikko, mais dëgg laa fi nekkal aussi am sama qualité de syndicaliste. Lu tax mënta jeex? Parce que nit ki moom bu fekkee dañ ko teg yoon, yoon rek ko yoon, yoon yoon la, yoonu tiim ñëpp, yéen tiim fépp, même président bi fi nekk yoonu ko tiim. Man mii di wax ak yow yoonu ma tiim, yow mii di wax ak man yoonu ma, yoonu la tiim. Kon yoon bu ñu ko tegee amul benn problème. Mais nag boo tegee yoon te bëgg yow saw yoonu bopp, yow Mbaxane Gomis wala yow Awa Ba wala yow Moussa wala Ablaye, parce que alkaati nga, parce que syndicat nga, parce que gendarme nga, loolu moo dul dëgg, loolu moo dul yoon, loolu ñu war a dindi. Gouvernement bi ñëw nag, comme ni ñu am ci am yaakaar, fal leen ni ñu ma fale kan, jox leen majorité présidentielle, jox leen majorité parlementaire, yi yaakaar ñoom jubbanti, jub jubal, ñu jubbanti li jubut, jubal li fi jub te téye ko. Moom fi nekk amul leer. Àddina moom ñaar rek am, yàlla moo fi nekk ak dëgg. Dëgg jarul wax, jëfe la. Lu dul dëgg jarul wax, woon ko ginnaaw la man jër mbaaxal mooy loolu laa gëm. Dakar bi nekk loolu la ñu gëm, ñun syndicat loolu la ñu war a gëm. Foog naa li ci boo ko ñëpp gëm, am ñu ko gëm. Ba ci am na ci homme de force, am na ci fonctionnaire ñu jub, ñu jub, ñoo xam ne xaar ñu tey ba leen jéem a jubanti. Mais nag foo dem y a des brebis galeuses, am na ci chauffeur yi, am na ci cette population bi, am na ci corps bi yëpp. Mais loolu la ñu war a corriger nag, loolu la ñu war a corriger.
Alors seen kuréel gi jamono ji lan la ci jot a def ngir mën a xeex li nga xam te ni moo jëm ci wàllum guerre?
Ñun dañu koy mës di xeex, di ko mës di dénoncer. Ñun dañu ko, parce que boo gisee tey Abdou Diouf demoon boo wàññi woon alamaan bi, planifié ko ci 3000 francs, Ay xeex la woon, ay waxtaan la woon, ay bëri la woon. Ñun ay syndicat lañu. Ku fi ni toog ak yow, wax ak yow, waxtaan ak yow, jox la xalaat, di bëre yow aussi, parce que loolu mooy suñu cër. Ñun suñu cër mooy politicien bu wutee nguur ba wut nguur, dañ koy bàyyi nguuram mu doxal nguuram. Mais ñun nag syndicat bi ñu taxaw taxawaayu syndicat, taxawaayu sàmm, taxawaayu gardien, taxawaayu alerte, taxawaayu observateur. Boo tegee dëgg ñu ne aywa dañ dem, boo tegul dëgg suñu vocation ak suñu prérogative mooy la nga def lu dul dëgg, dañu war ci dëgg. Kon loolu li ci nekk mooy dëgg dëgg neex yàlla buñ dee am ay ba ñu ngi seetal ci àddina corruption, ñu war nañoo am gerte, ñu war nañoo am gàcce. Corruption mooy lan? Neexal bu tegul fenn, boo xam ne c'est illicite, totalement illicite, araam, daganut. Donc loolu duñu war a nit ku dëkk buy naan réew muy naan Alaaji Maalik nga fa, Sëñ Tuubaa nga fa, Bu Kunta nga fa, ñu mel ni ñoom. Waaye mais kooku war nañoo xoolal suñu bopp ñun ñëpp, que man, que yow, que keneen. Donc état nag moo am responsable, moo am pouvoir, am moyen, lu fi dul dëgg mu dindi ko fi, lu fi dëgg mu ñoŋal ko. Kon moom lu ñuy xaar ci mu xool lan la war def ba corruption moo ne dal ci jeex takk, mën naa jeex. Bala ñu wax ci ay accident, accident lu nit tey la, mais corruption ni da koo tey. Bala ñuy nekk naan di indi ay loi yu dul jeex, du xaaj problème mu infraction, problème mu chauffeur bu accidenté, mais nañ ko indi ci kii corruption yi, parce que corruption yooyu bokk na ci indi accident, bokk na ci, dafa ñu wax ko.
Pierre Mbakhane Gomis, jërëjëf. May fàttali rek ne yow yaay yor kaddu cadre unitaire, kuréel gi nga xam te ne moo ëmb wàllum transport routier fii ci Sénégal. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.